Ñu dem ci La Solution, mi ngi en face Walfadjri, am nañu ndoxum siti.
Ñoom man si tawat yi, ndoxum siti mu lay faj ba nga wér si kàttanu sunu borom.
Am nañu hémorroïde.
Nee naa la ñoo man si tawat yi, hémorroïde bu baax fii si bitigu Solution da lay faj ba nga wér.
Estomac.
Estomac it fii si bitigu Solution da lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
Asthme.
Asma it fii si bitigu Solution da lay faj ba nga wér.
Ballonnement.
Ballonnement wax naa leen ko, ñëw leen ngeen defaraat biir yi. Bu ko defee yuuxu biir yi dakk, bëng bëngu biir yi dakk. Xam nga jigéen ñi léegi dañuy fos si biir yi góor ñi di si tëggantoog yooyu. Boo dee tëgg nag dégg teng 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 teng.
Neel sa jabar day fa ci sa Demoo ci kër keneen gis ñuy bëgg Yow bu dee sa biir lañ tee.
Assane waay voilà. Wax dëgg Yàlla. Assane, bàyyi li nekk sa kër nga di ko indi fii ci penc mi.
Bàyyi sa kër li fa
Man sama biir bi dimino yi dimino.
Waaye yow foo mas a gis ñuy tëgg biirub jàmbur?
Ah, njort rek, njort ni booy jàng ji wala jeeg dañuy fawant seen biir jëkkër yi rek.
Xam nga Assane, bu ñu toogee bu daan dañuy fa ci biir yi di tëgg, daa mel sama biir bi la lay bëgg la bëgg a def tabal.
Waaw, maanaam dalaa bëgg a joxoñ te ñu ñëw.
Naan léegi dañuy fa ci biir yi di ci tëgg mel ni tabala.
Wala ba pare naan sama dimino yi ma am.
Waaw, ba noppi naan ay biiram moom kenn mënu cee tëgg, kon donc ban biir lañ mën a tëgg? Assane,
Kon ñeneen daa ngi.
Léegi ban biir lañ mën a tëgg?
Dama xam jigéen ñi kat lu ne la ñuy def léegi.
Biir buñ mën a tëgg Nu muy toll?
Damaa xama.
Ak nu muy mel?
En tout cas boo ci tëggee am tëgg mu neex, ñëwal nga jël si ballonnement bi, dina tax nga am tëgg mu neex, incha Allahu rabbi.
Naan dañ ciy fawantu di
Ñu dem ci li nga xam ne moom mooy tànk yi xar.
Jëlal nga def ci mu melaat na mu meloon.
Saw mu ku koy def te tayoo ko.
Jëg yëg jóg dem saw ñëw tëdd si loo yëg.
Raay mu sedd.
Guy yu loo yaakaar ni bokku ci daal mën nga koo njëkkee lépp. Bàyyiwul dara.
D'accord, néew kàttan.
Bàcc mu leer nañ ñi, soo bàccee leerul xamal ni si yow la. Bu la neexee sax nga may sab xarit ni ko yow bàcceel ba xam sab xarit bàcc indil la kii nu mu tuddati sax, indil la résultat yi nga xam ne yow mi yaa am problème, mais li nga war a bàcc moom war naa mën a leer.
Ñu dem ci li nga xam ne moom mooy autoroute. Di yokk.
Autoroute bu dee lu baax nga bëgg mu gën a baax, mën ngaa nàmm say tànk ñëw, mais bu la leereen li nga yor baaxut, jërul ngay ñëw.
Waaw, karo gi damm di ruus ak di manqué.
Waaw, di liis di rafet, boo ko dee raay sa xol di sedd ngay belli. Am na fii si bitigu Solution, ñëwal rek nga defee ko ni la ko waxee.